Benn waxtu ci Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru digg njoloor gi. Dina bokk ci li ñu waxtaane tey: Coupe du monde bi ñuy amal wala sax bi nar a tàmbali tey foofee ca Qatar. Gaynde yu Sénégal nag jot nañu raaya réew mi wala drapeau ci loxo yi président de la République. Dinañ ci ubbi ab xët bu yaa, déglu ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi, déglu tamit Kalidou Koulibaly ak itam njiital Fédération sénégalaise de football di maître Augustin Senghor. Buñ ca noppee, dinañ ci toftal rek xamale leen ak équipe bi di Hollande bi nga xamante ne ndaje bu njëkk bi Sénégal war a amal moom la ci jànkonteel. Leneen lu ñuy waxtaanee, ñu dinañ dem ba ca diwaanu Bambey, foofee ca Dinguiraye. Ñoom nag nee nañ jamono ji sàcc yi sonal lañ leen lool, di faral di jël seen jur yi. Ba tax na jamono ji nee nañ faw kilifa yi jàppale leen, fexe tamit indi solution ci loole. Dinañ wax tamit ci CRD spécial bu conseil régional bu consommation te ñu ko doon amal tey wala démb foofee ca diwaanu Kédougou. Li fa bàyyeeko nag mooy nees def ngir fexe ba njëg yi nga xamante ne njiitu réew mi ak gouvernement dañu amoon yéene wàññi ko, waaye ba naga ni am na ci commerçant yoo xamante ne saxoowu ñu lii ni mel. Dinañ ci toftal nag dalal ki nga xamante ne rek mooy suñu invité tey, muy professeur Serigne Amadou Ndiaye, xam-xamam màcc jëm ci wàllu chimie. Ak moom dinañ ci waxtaan rek ci lépp lu si lalu ak li nga xamante ne moom la ñuy waajal fan yi. Loolu yëpp ci biir xibaar yi lay doon, mbokk yi, boo leen taaxirloo tuuti ñu yem. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ñi ngi ko waxee woon ci ponk yi, njiitu réew mi jëbal na raaya réew mi gaynde yu Sénégal. Loola rek aju ci Coupe du monde bi ñuy waajal jamono ji, laata seen ndaje bi nar a dox seen diggante ak waa Hollande wala Pays-Bas suba. Ci loole nag xam ne kaddu yu fa jip, ñu ne nag ki fa gën a fës mooy tey absence ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Ci boobule bés yëkkati nañ ay kaddu rek, ñaax ku ci nekk ak taxawaay bi nga xamante ne Sénégal moom la fas yéene am foofee ca Coupe du monde. Ñu teewlu njàngat bi ñu ci Cheikh Tidiane Diaw defal.
Xel yëpp dem ci Sadio Mané ci cérémonie remise de drapeau bi, capitaine équipe nationale bi di ko firndeel.
Maa ngi fàttaliku suñu xarit, suñu leader technique di Sadio Mané bi nga xamante ne teewu fi ndax dafa amee gaañu gaañu. Li ma wax ak gaynde yi mooy lépp lu ñuy def dañ ko ci sóoraale. Dinañ football pour Sénégal, waaye tamit dinañ football bu baax a baax ngir sargal ki nga xamante ne mooy Sadio Mané.
Niacho, tu nous manques.
Donte Sadio Mané du bokk ci compétition bi, waaye taxul ni seen xiif ndam mi ngi fi ba léegi te dañuy jouer pour gagner.
Peur de rien.
Sadio Mané nekku fi, waaye nag dinañ def kemtalaay kattan ngir wane ne Sadio Mané nekku fi. Loolu sax dina may gaynde yi tamit ñu def seen kemtalaay kattan ngir am taxawaay bi li mel. Loolu rek li ma ciy yokk mooy tiituñu benn yoon, am nañu yaakaar bu baax a baax.
Sur le terrain, monsieur le président.
Président Macky Sall bi gaynde yi solal brassard bu capitaine di leen ñaax ñu respecté seeni adversaire, di woo tamit réew mi yépp ñu booloo ca ginnaaw gaynde yi.
Saa yoo leen laalee bal, ñëpp a ngi tiit, ñëpp a ngi bouger, ñëpp a ngi tiré, même ñu bokkul ci football bi, ci biir kër yi, ci mbedd mi, fu ne. Kon jàpp leen ne mbir mi du ay mbiru foofu, xam ngeen ko d'ailleurs ndax ay professionnel ngeen. Waaye jàpp leen ne tam match bu ne final la ci ñun, ndax juróom-ñaari match moo am ci tournoi bi pour ñu yegg final. Kon match bu si ne dafa am solo, bu njëkk, bu ëllëg bi, bi ci topp, bi ci toppaat, muy premier tour. Bu ñu qualifié dem huitième, bu ñu qualifié incha Allah dem quart de finale, bu ñu qualifié dem demi finale, ah, dem finale moo ciy topp.
Njiitu réew mi wax ni coupe bi mooy objectif bi ngir andi ko Dakar. Pays-Bas nag di problème bu njëkk bi Sénégal war a lijjanti ci altine bi.
Cheikh Tidiane Diaw, Pays-Bas boobu sax wala Hollande lañ leen di xamale tey, muy équipe boo xamante ne taxawaayam at yi ñu génne dafa fës lool, ndax boo xoolee ci 15 ndaje yoo xamante ne amal na ko ak équipe, daanaka amu ci benn jafe-jafe, yëpp dëkk gagné. Ba tax na ñu ne adversaire wala bi gën a sérieux ci groupe boobee Hollande lay doon. Moo tax Cheikh Sadibou Diarra ñëwaat ci liggéey bi mu ci amal.
Ñetti yoon mu yegg ba ci finalu Coupe du monde, Hollande bokk na ci ñu ñuy lim ñi mën a jël raaya bi. At mu ngi nii itam ki nekk ci juróom-ñetteeli place bi ci classement bu FIFA ñàkkul benn jongante, loolu yokk ko confiance.
Équipe boo xam ne la ay joueurs de classe mondiale ñoo ko composé, et boo xoolee tamit seen jaloore yu ñu def ci 2021 ba 2022 bi, équipe bi football na 10 match ak juróom te pertul, am si 11 ndam ak ñaari tem ak ñeenti tembo. Loolu si du point de vue statistique ci sport, dañuy ne équipe boobu noonu dafa nekk en forme. Pays-Bas gëj na perte depuis 2021. En plus, au-delà de ça, gis nañ ne tamit équipe boo xam ne la tàmm na ñëw coupe du.
Ñu xamee leen football bu rafet, Orange yi danoo yor ay joueurs yu am solo.
Joueurs yu mag a mag a mag a mag la ñu am. Défense, da nga fay suivre ku mel ni Van Dijk. Milieu terrain bi, da nga fay suivre ku mel ni Klaassen. Man joueur boobu sax man laa man en fait Klaassen man mooy sama joueur ci équipe boobu, parce que ordinateur la. Waaw, joueur bu muus la, bu muus. Am na ay Depay, am na ay De Ligt, défenseur également.
Amee nañ ay rëq-rëq itam bokk ci seen wàllum défense.
Équipe boo xam ne day am concentration 90 minutes ci match. Pays-Bas day am ay pertes ci match, te perte yooyu souvent day fatal ci Pays-Bas. Pourquoi muy am perte yooyu? Parce que équipe boo xam ne la day tàmm dominer adversaire am. Boo xoolee possession de balle, Pays-Bas day am ay 65 % de possession de balle. Te équipe boo xam ne souvent yow yaa yore bal bi, yaa yore bal bi, yaa yore bal bi, da ngay fàtte ne yow am na leen loo war a def derrière, maanaam assurer les défenses. Malheureusement, souvent Pays-Bas day pêcher ci côté boobu.
Hollande bi nga xam ne wàññi na bëgg yor bal bi saa su ne mooy favori bi ci groupe A bi. Ndaxam dina ko fësal, dinañ door di ci xam dara ci altine bi seen diggante ak Sénégal.
Sadibou Diarra, ñu lay jaajëfal. Del si fii ci Ndakaaru rek, wax ci li nga xamante ne ñu ngi ko doon amal démb foofe ca diwaanu Saloum, ca Kaolack. Ñu ngi doon màggal nag bés bi ñu jagleel lépp lu aju ci wàllu toilette. Ñu ne nag seetlu bi mooy fii ci Afrique daanaka ñu bëri amuñu ay wanok yoo xamante ne daal dinañ ko mënal di jëfandikoo. Moo tax ñu ne jamono ji nag jot na kilifa yi xool yeneen pexe ngir fexe ba ñenn ci askan woowee mën a am ci la ñuy jëfandikoo. Dañ ciy teewlu rek ministre de l'environnement gannaaw ba mu teewee fi nga xamante ne rek mooy diwaanu Kaffrine, ci micro Ousmane Dem.
3,6 3 milliards 600 millions de personnes ñoom ñooy souffrir ci jafe-jafe wu toilette nga xam ne amuñu ko, wala yi ñu am amul sécurité yi nga xam ne nii moom la war a àndal. Loolu nag État du Sénégal jël na ko en charge, ànd ko ak ay partenaires techniques et financiers, mais aussi secteur privé. Ndax tey bi ñu xëyee visité nañu ay villages, gis jéego yu am solo yi nga xam ne yii état bi moo ko def, yii partenaires techniques et financiers ñii ñoo ko def, ñii entreprise privée yi ci cadre seen RSE ñoom ñoo ko def. Loolu muy wan rek solo bi nga xam ne jox nañ ko li nga xam ne nii mooy secteur assainissement. Ndax tey ci àdduna bi wax nañ ne toll lu tolloog 2 milliards de personnes, ndox mi ñuy naan dinay am jafe-jafe ci wàllu cell, te lam fa muy jógee la ca ëpp mooy contamination bi nga xam ne day am ci ne manque d'assainissement moo koy jur. Donc pour wane ne lii priorité la, Sénégal nag mosu si des ginnaaw, ndax depuis 2013 mu ngi organiser cette journée ngir sensibiliser population yi ñu xam solo bi am ay gaanuwaay am. Ndax am na ku ko wax sànq ne dëkkuwaay dafa war a ànd ak gaanuwaay, ndax sutura la bi njëkk, mais ñaareel bi wér la, mais beneen bi aussi ci sàmm alam bi nga xam ne moo nu wër, muy environnement bi.
Bu ñu jógee Kaffrine, dañu dem ba ca diwaanu Kédougou, lu aju rek ci wàññite njëkk yi. Foofu nag mel na ni ba léegi amaguñu ci ab déggoo, ndaxte sax am na ci jaaykat yoo xamante ne boo muy lu mel ni suukar, dëwlin ak li ni mel dinañ ko génne seen boutique yi, ndaxte ñoom buñ ko jaayee duñ ci gis seen bopp. Mu waral sax ñu amaloon ci ab CRD spécial foofu ngir waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo ci yëngu. Ñu teewlu njàngat wala reportage bi ñu ci Ibrahima Diabakhate defal.
Ci njëg kilo suukar bu doon jar 140 dërëm, tegg nañu ci 15. Wàññi nañu tamit 100 ci litre diwlin bu doon jar 360 dërëm. Li aaju ci fer 6 bi, tonne bu doon jar 670 000, wàññi nañu ko ba ci 650 000 francs. Donte sax ànduñu ak commission ci prix yi, waaye opérateur économique yi nekk fii ci diwaanu Kédougou fas yéene nañu sax boycotté yenn ci produit.
Li ñu gouverneur wax daan ko def, mais nag fekkee ne buñ ko defee te si kaw wàññeekuwul, duñ ma dootuñu ko jëndaat ndax kenn du jaay perte.
Bi position opérateur économique méngawul ak gis-gis kii di njiit service régional bu commerce bu Kédougou.
Képp koo xam ne da nga am stock, ñu jël arrêté bi tey mu génni bu fixé produit yi, da ngaa war a dëpp def say prix yoo xam ne day dëpp ak li ñuy wax. Donc ñi nga xam ne dañoo am stock produit, dañ koy jaayee njëg bi nga xam ne moom lañ jàpp ne tey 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 jii.
Li weesu contrôle économique bi, autorité administrative yi ñu ngi ñaax acteurs yi pour ñu dugal seen loxo ci mbir mi pour que ñëpp respecter prix yi.
Pour application prix yi, comme noo leen ko xamee rek, contrôle économique moo koy def, te commissaire dox naa ko ndigal moom ak équipe am yëpp vraiment ñu veiller à ce que prix yi ñu appliqué ko ci région bu Kédougou dans la mesure où validé nañ ko acteurs yi yëpp.
Service régional bu Kédougou dina amal tukki nemmeeku ci ñetti département yi nekk fii ci diwaanu Kédougou pour seet ndaxte ñu ngi appliquer prix yu bees yi, rawatina nag ci juraay yi fi nga xam ne li jar 100 fii ci diwaanu Kédougou ñu ngi ko fay jaayee 300.
Ibrahima Diabe Xatte, jërëjëf. Ñu dem ba ca diwaanu Ndar Géej. Foofe nag ñu ngi ut ay pexe ngir addu ci lépp lu laale li nga xamante ne mooy entrepreneuriat. Loole ci beneen semaine nationale bu ñu fa daan amal. Ñu ne nag tàggat nañ ay ndaw, wax ak ñoom ci li nga xamante ne dañu jàpp ne rek mooy métier ëllëg la, maanaam métier devenir. Te loole nag ngir ñu mën ci am taxawaay bu mucc ayib, foofu ñu ab ay xarañte ci xarala yu yees yi. Loolu tax Adja Ndate Ka di woo xale yooyu rek ñu gën a jublu rek ci lépp loo xamante ne dafa aju ci wàllu tàggat. Ñu teewlu ay kàddum ci micro Ousseynou Diop.
Pour semaine mondiale de l'entrepreneuriat, ñuy wax ci yëngu-yëngu xale yi pour que xale yi jóg pour mën a ñafeel seen bopp, parce que c'est vrai que ni nit ñi ñi ngi am diplôme pour ñu jël leen ci entreprise yi, mais entreprise yi léegi dafa fees. Te booy seet li nit ñi, li machines yi daan def ñëpp, li nit ñi daan def yëpp, léegi machines yi ñoo koy def. Comme léegi nag nit ñi ñi ngi leen di jéem a wàññi, nit ñi ñoom it ñu mën a créer ay structures yi nga xamante ni ñoom dinañu mën a jël ay nit à leur tour. Nit ñi xam ni tamit, surtout les jeunes, xam ni du financement rek moom moo yor activité, mais nit da ngay am attitude bi nga xamante ni entrepreneur daf ko war a am. Tey jii da ngay soog a ubbi, il faut que nga wan sa bopp ni yow mën nga yor dara ba nit ñi wala banques yi, financiers yu wóolu la pour mën la jox seen xaalis. Mais du da nga naan dama commencer rek, dama soxla xaalis rek, ñu jël xaalis bi ñu jox la à leur risque et péril. Ci fekk loolu laay wax ndaw yi ñu jóg dem wuti ji, parce que kenn du leen fekk fi ñu toog pour jox leen, mais il faut nga jóg, xëy na sa wërsëg dina la fekk ci yoon bi nga jël ko.
Écologie ak lépp loo xamante ne rek développement durable la, commune bu Mbao nag am na ci ay jéego yoo xamante ne jot nañ ko ci amal ngir fexe rek ngir lu laale li ni mel ñu am ci benn taxawaay bu mu cay. Loole nag gannaaw ab programme boo xamante ne fas nañ ko yéene amal ci diwaan ba. Loolu nag ci taxawaayu kilifa yi. Fatou Bintou Konté àndoon ceeg Modou Diop. Jàppandeegul ñu wax rek ci association d'appui et de protection ci soxna yi nga xamante ne rek ñoom ñoo amee jafe-jafe ci wàllu violation. Loolu nag ci seen droit ngir ñu mën ci taxaw bu baax a baax. Ñu ne amal nañ ab taxawaay boo xamante ne dañ leen dooleel ci ay wàllu jumtuwaay, maanaam échographie ci poste bu santé bu Malika. Ñu ne nag liñ ci jublu rek mooy fexe ba gën a dooleel ñi nga xamante ni ñooy yëngu foofu, bu ko defee seen mission ñu mën ko mattal. Ci loole dañ ciy teewlu Gabriel Kane ci micro Abdoulaye Anne.
Wax li nga xamante ne mooy métit bi nga xam ne jigéen ñi dëkk commune Malika ñu ngi koy dund, parce que jigéen bu toll ci diggante ba wasin te amul moyen def échographie, defe naa ne loolu c'est un danger. Bu ñu toogee ba département bu toll ni Kër Massar amuñu matériel d'échographie boo xam ne c'est public pour les femmes, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi war nañu xoolaat seen bopp. Bu ñu toogee bay def ay conférences sur les violences faites aux femmes, ñu am département boo xamante ne amuñu sax matériel d'échographie sur les femmes, nañu xam ne nguur gi ñoom ci boppam ñoo jiite violence faite aux femmes. C'est inadmissible. Ñun ñëw nañu.
Ñu def lu suñu mën-mën, parce que li ñu mën lu ndaw la. Ñu yaakaar ne nag déwén ñoom dinañu ñëw def li nga xam ne mooy seen wareef, ndax ñi ngi voté ay budget, ñu ngi teg ay loi, mais li nga xamante ne mooy àq ak yelleefu jigéen ñi, ci surtout ci wérgu yaram ci jigéen ñi tollu diggante, nañu ñëw def si nga xamante ne mooy moom la ñuy xaar ci ñoom. Samedi prochain dinañ dem Sébikotane defaat loolu, parce que Sébikotane aussi c'est le même problème, amuñu matériel d'échographie te jigéen ñi fa nekk sonn nañu. Ñun mënuñoo def lépp parce que ñun ay xale yuy fortaatu wala ay xale yoo xamante ne dañuy góorgóorlu rek. Yaakaar naa ne déwén état bi dina jël say responsabilités. Ñun 2023, li nga xamante ne def nañ ko 2021, 2022, 2023 dinañ équiper yeneen hôpitaux, dinañ indi yeneen matériaux, te fii Malika dinañ fi dellu si waat def li nga xamante ne mooy un soutien aux femmes de Malika bu soobee.
Ñu niñ leen ko waxe woon ci ponk yi rek, suñu gan gi ñu dalal tey di professeur Amadou Ndiaye, mooy président Comité sénégalais pour la chimie. Jamono ji nag ñu am ay waajtaay ndax ay événement yoo xamante ne fas nañ ko yéene amal fii ci Sénégal. Sëñ bi Ndiaye wala professeur, ñu ngi lay dalal.
Jërëjëf Ibou, maa ngi lay sant di la gërëm ci dalal bi nga ma dalal. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi seetaan seen chaîne bi. Yaakaar naa ni ñi koy topp ñu bari lañu lool. Di déglu nag laaj yi nga may war a laaj.
Waaw, jërëjëf professeur. Laata ñuy soobu ci waxtaan bi, mbiru chimie moom dañu gis ne lu bëri da ci laale. Man nag Yàlla dogaloon na daanaka équilibré rek laa ci xamoon, waaye dafay dikkal ma laaj la lan mooy solom bu ñu doon tënk tey li nga xamante ne mooy njëriñu chimie, lan lañ ci mën a jàpp?
Li nga ci am, li nga ci mënoon nag lu ci am solo la. Ndax bu dul loolu sax équilibre, képp koo xam ne kii amoo équilibre doo taxaw. Xam nga ndax Yàlla sax bi mu bindee nit, dana def ba mu équilibré, jox ko ñaari tànk, jox ko ñaari loxo, ba buy dox day équilibre. La nga ci amoon xamoon nag lu mu am solo la. Waaye damay wax tënk rek ci lu yomb ni chimie daal moom, soo sëppee say tànk ba ba ngay tëdd di nelaw, yaa ngi def chimie. Boo dee naan li ngay naan, mën nañu wax chimie ndox la. Ndox moomu lan moo tax mu nekk ak lan moo ko lan ak lan mooy ànd pour jox la ndox. Daanaka daal fi nga sëppee say tànk ba fi ngay nelawee, loo def rek yaa ngi def chimie.
Lépp chimie la daal.
Lépp chimie la daal daanaka.
Waaw, nga jiite Comité sénégalais pour la chimie, loolu ban xeetu association la?
Waaw, Comité sénégalais pour la chimie ak mbootaay la goo xam ne gii ci xalaatu ñi nga xam ne dañuy jàngale chimie ci université, ci daara yu kawe yi, ak ñi nekk ci industrie yi, ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci bërëb yi nga xam ne dañ fay gëstoo. Ñoom ñooñu ñoo xalaat ni Sénégal manqué na ñoo xam ne ñi war na leen a taxawal fa nga xam ne dañ ci fay waxtaane, maanaam lépp loo xam ne mi ngi jëm ci chimie, mu doon kuréel goo xam ne gi àdduna yëpp ñoo ko séq. Looloo tax ci novembre 2013 bi ñu waxtaanee ñooñu ma la wax, ñu daal di taxawal kuréel boobu, tuddee ko Comité sénégalais pour la chimie.
Lan moo ko tax a jóg?
Li ko tax a jóg nag mooy fexe ba gëstu yi nga xam ni ñi ngi koy gëstu ci suñu kuréel, ci suñu biir laboratoire yi, mën naa wax néeg yoo xam ni dañ cey saytu li nga xam ni mooy chimie boobu, ak ci biti. Loolu lépp buñ ko defee, ñu fexe ba tasaare ko ba nit ñi mën cee jot. Beneen bi aussi mooy fexe ba jumtukaay yi nga xam ni moom la ñuy jël di gëstu yooyee, ñu mën a fexe ba ñu yokk leen ba mu gën a dëppoo ak jamono. Dolli ci ñu fexe ba aussi lënkale ñi nga xam ni dañuy gëstu te nekk ci université yi ak ñiy gëstu te nekk ci kuréel yi nga xam ni dañ koo sos pour nit ñi def dem fa di fa gëstu, lu mel ni ITA, lu mel ni IRD, yooyu yëpp ñu fexe ba ñoom ñuy toog di waxtaan, di ubbeeku, di jëm ci ñi nga xam ni ñooy yor ay usines yoo xam ni dañ cay defar lu mel ni saabu, lu mel ni ay mbubb yi ngay sol ak lépp, loolu lépp chimie la. Ñooñu ñu mën a toog di waxtaan, ndax lépp loo xam ne lii ñi ngi koy def, ñu mën cee gis seen bopp, seet anam ya gën a sell, ñu mën ko ko defee.
Waaw professeur, ngir des ci actualité bi, gis nañ fan yi weesu ñu doon wax Sénégal jéego yi mu def ci concours CAMES bi passé. Ci loolu, ndax am na ci say ñooñ ñoo xamante ne jot nañ am raaya yooyu?
Waaw, am na ci ñu baree bari ñoo xam ni am nañu raaya yooyu. Ndax lu mel ni maanaam mbootaay gi ak li nga xam ni mooy yëngu-yëngu yi ñu war a def Le 22 ak le 23 dafa bokk ci li nga xam ni nattukaay la boo xam ne bi dañ ci natt université yi, ndax université yi ñi fi nekk ñuy jàngale la waaye ñuy gëstu lañu. Boo gëstuwul ci biir université bi, fa nga tàmbalee foofa nga yem. Ba tax na ñi ngi nekk ci saa su ne ay gëstu yoo xam ne yi la ñuy xam di ko génne, di ko feeñal, ñu koy saytu ci kuréel yu mag a mag a mag a mag, di leen natt. Loolee lu am solo la, te kuréel bi, ñi nga xam ne ñoo ko séq, ñu ci bari ci foofu la ñuy jaar ba am nañ ci raaye. Dama lay ciy jox benn masala rek. Ci 2019, dinaa ci ñëw tuuti ci kanam. Ci 2019 dañoo demoon France, ndax dafa am kuréel goo xam ne gi moo ëmb ñëpp ñi nga xam ni réew yëpp ñi nga xam ni am nañu ay mbootaay yu yëngu ci chimie. Dafa am kuréel bu leen ëmb ñoom ñëpp boo xam ni kuréel mondial la. Ñu koy wax UIPAC, Union internationale de chimie pure appliquée. 100 atam moom la doon fêté juillet 2019 ci France. Ñun bañ ca demee, juróom-ñaari suñ délégation liñ déplacé woon, juróom-ñaari jàngalekat ak étudiant lañu. Bañ fa demee, am nañ fa ndam. Liñ fa amee ndam mooy dafa am maanaam neexal boo xam ne bii dañ koy jox ñi nga xam ni indi nañu ci jumtukaay boo xam ne bii bu gën a xereñ la. Ñun ci biir, ñun ci suñu biir dafa am koo xam ni moom moo jëloon deuxième prix ba. Mu doon ndam loo xam ni lii lu am solo la, te kooku ci suñu biir la, ci ñun la bokk.
Am na solo.
Waaw, loolu lu am solo la. Pour won la rek ni classement bi ñu mujjee def, nga xam ni boo jëlee Afrique de l'Ouest, université Cheikh Anta Diop moo ci jiitu. Dama lay xamal ni la gëstu yi nga xam ni moom la ñi séq njàng mi ak njàngale mi ci foofu di def ak am nañ ci taxawaay bu baax a baax.
Am nañ ci taxawaay bu rafet. Waaw, ñu ñëw rek ci bés yi ngeen di waajal, muy 22 fan jàpp 23 ci am ci yéene amal ay événement. Loolu lan lañ ci mën a jàpp ak lan ngeen ci séentu?
Waaw, boo ma mayee ma wax tuuti rek ni suñu mbootaay gi, biñ ko sosee ci 2013, avril 2014, dañu am récépissé ministère de l'Intérieur, maanaam état bu Sénégal daf ñoo Reconnaître.
reconnaître.
Loolu doyul, ñu ni kat bu ñu reconnaître te demuñu fi nga xam ni fa la kuréeli àddina ba yépp daje ñuy waxtaanee mbiri chimie, du doy. Noonu ci la ñu binde bokk ci Union internationale de chimie pure appliquée boobu ma lay wax. Ba tax na ba ñu bokkee ba léegi, yëngu-yëngu boo xam ni bii rek UIPAC def na ko, teew nañ fa, te teewin wa gën a am solo lañ fa teew.
Waaw, ñu ñëwaat ci événement bi, parce que damay ragal waxtu bi xoj
Waaw, léegi événement bi nga xam ni moom la ñu jëm le 22 ak le 23, mooy ñun ñi nga xam ni ñooy waxtaan, ñun ñoo xereñ ci wàllu chimie. Ñun lan lañ mën a indi ci mine ak énergie yi nga xam ni fi mu ne mooy coow, mooy njàmbat ci Sénégal. Loolu moo tax ñu indi loolu. Li tax ñu indi ko nag, Sénégal pétrole dafay feeñ, gaz feeñ fi. Bi pétrole ak gaz feeñee nag, dafa doon loo xam ne lii dafa delloo si yaakaar, ndax population yëpp ñi ngi yaakaar ni la cay rogalaate dana doon loo xam ni dana mën a tàbbi ci askan wi ba askan wi gis ci seen bopp, am ci koom-koom boo xam ne bii musuñu koo am. Waaye nag loolee muy gaz ak pétrole, buñ ko dee génnee ko seet, am nañu tuuti njàqare. Njàqare bi mooy lii buñ koy génnee, ndax du am tuuti gàllankoor ci suñu wér-gu-yaram, ndax du gàllankoor suñu aareem, l'environnement, ndax du gàllankoor nappkat yi nga xam ne dañ daan dem géej te ñu wax ni ci biir géej la, ndax du gàllankoor baykat yi, ndax du gàllankoor ñi nga xam ni aussi ñoo ngi yëngu ci càmm gi.
Yooyu yéen a ngi ciy liggéey
jamono ji. Yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey. Loolu nag moo tax ñu jël thème boobu, maanaam ñun ñi nga xam ñoo ciy liggéey, lan lañ mën a def pour teg gouvernement bi wala jox ay tegtal gouvernement bi yoo xam ni dana mën a tax buñ demee di ko saytu, ñu génn ñu jëlee ci loo xam ne lii ci anam yi gën a sell lay doon. Danañu aar aareem bi, danañu génnee pétrole bi, danañu ko nan lañ ko buñ koy transporter ak yooyu yëpp.
Te kenn du ci loru.
Te kenn du ci loru. Loolu.
Bi mooy ñaata édition?
Bii mooy juróomeeli édition ñu koy def, ndax bi mu juddoo rek, avril, dañu ne nañu waxtaan ci garab yi nga xam ni pajkat cosaan yi ñu ngi koy jël di ko utiliser.
Ok.
Waaw.
Am na solo. Plaidoyer bi aussi, ndax yéen a ngi ci xalaat pour gën a ñaax ndaw yi, ñu bañ a mel ni suñu classe gi, vraiment song affaire yi wala chimie ngir relève bi ñu mën ko assurer?
Waaw, ñu ngi def tout pour assurer relève bi. Mais pour dëgg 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 assurer relève bi, yaa ma ci cuq nag, Ibou.
Waaw.
Loolu danañu dellu ci les écoles secondaires yi, maanaam lycée yi, pour gën a ñaax xale yi pour ñu dem di def discipline scientifique yi. Ndax noonu rek la ñu mën a
C'est à la base daal maanaam.
Relève bi. Tey nag, jamono yi ñu toll, bu ñu waxul science, bu ñu nee science nag mooy lépp loo xam ne lii xam-xam buy lépp a ngi ci. Il faut ñu bokk ci ñi nga xam ni ci mbiru science dañ ci war a am taxawaay bu rafet, taxawaay bu sell pour assurer suñu développement.
Jërëjëf professeur, waxtu bee ñu xaw a xot, amoon na solo lool. Ñuy fàttali rek ñu ngi nekkoon ak Serigne Amadou Ndiaye, moom mi nga xamante ni moo jiite Comité sénégalais pour la chimie. Ñuy waajal ay événement yu am solo, fas yéene waxtaane itam ci lépp lu aju ci wàllu gaz ak pétrole. Loolee ñu fas ko yéene amal 22 jàpp 23 ci weer bi ñu nekk. Professeur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Bon, jërëjëf Ibou.
Waaw.
Xanaa ma tàggatoo.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Ah, di leen sant, di leen gërëm. Waaye nag di ci profito pour ñaanal suñu gaynde yi. Fee ca Coupe du monde ba ñu dem, ñu def fa Jaloore.
jaloore. Defati fa jaloore.
Defati fa jaloore. Sénégalais yëpp kontaan.
Jërëjëf.
Kon jërëjëf Ibou.
Jërëjëf, kontaan nañ. Ñu wéyal xibaar yi rek, wax ci li nga xamante ne waa commune de Mbao ñu ngi ko doon amal ci wàllu écologie, maanaam bi seen alam ñu set setal ko. Ci loole nag mobiliser nañ ay acteurs yu bëri yu fay yeewoo rek ngir mën a taxaw. Lu ñu bëgg rek mooy ñu fexe ba Mbao bokk ci diwaan yi gën a ñoŋ, rawatina lépp lu laale ci wàllu environnement. Ñu teewlu reportage bi ci Ibrahima Kane amal, àndoon ceeg Modou Diop.
Le coup d'envoi est donné pour faire de Mbao la commune la plus propre et la plus verte du Sénégal. Une ambition qui va se réaliser à travers le concept Une semaine, un quartier, lancé par l'édile de la localité ce samedi.
C'est un concept que nous voulons pérenniser.
Bu baax a baax ci élément boobu mu mel ni du bu baax bi. Dañuy dem ba ca diwaanu Daara Jolof jàpp Linguère. Foofe nag am na ci ñoo xamante ne rek di ay doomu gox ba, yëkkati nañ ci seeni alal jàppale rek ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi. Ci loole nag ñu ngi xayma loolu ci lu toll ci 20 million ci suñu xaalis boo xamante ne yëkkati nañ ko fa rek ngir taxawu jàngalekat yooyu. Dañ ciy teewlu reportage bi ci Mamadou Moustapha Ndiaye amal, àndoon ceeg Sidi Thiam.
Photographe, matériel informatique ak ay photocopieuse ak climatiseur, loolu la député Aniye Meng indi ngir jàppale école yi nga xam ne dañuy jànkonteeg ay jafe-jafe, rawatina ci wàllu équipement scolaire.
Éducation nag ñun dafa nekk loo xam ne dañu bëgg ndaw ñi nekk en sécurité. Boo ko déggee mooy suñu réew mi mënuñu ko tabax sans njàng mi, mënuñu ko construire sans njàng mi. Xale yi dañoo war a jàng, te xale yi bu ñuy jàng tamit ñi féetee kaw commencé du politicien kese, képp ku sa doole mat dara war nga jàpp ci njàngu réew mi, jàpp ci njàngu département bi. Parce que bu ñu sañoon tey jii école bu ci nekk li nga manqué ci programme, li nga manqué ci matériel, li nga manqué ci ay cahier, dañ la koy jox. Waaye lii ñu andi tey dañ ko def ngir ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci école yi te xam coono yi, seen coono wàññeeku.
Matériel bi matériel bu am solo la, mu nekk doléance bi nga xam ne vraiment yàgg nañ koo jooy, parce que vous savez que fii ci Linguère condition climatique bi dafa xaw a tar tuuti. Honorable ñu wax ko sunuy doléance par ses entretiens, mu fexe ba jàppale ñu ci ay climatisation mais également ci ay bureaux.
Inspecteur bi ñu dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi ñëwoon ngir nangu matériel boobu, rafetlu ko lool. Mamadou Aliou Diallo profité ci ndaje moomu reeteet mankib jàngalekat bi nga xam ne ni département de Linguère mi ngi koy jànkonteeg.
Linguère zone de départ la, dañuy perte ay enseignants yu bëri, mais ci mouvement retour bi duñ ko am.
Su ko defee dafay am déficit. Mais en plus de ça également, dafa fekk Linguère zone d'accélération la de la scolarité la. Population bi, les populations sont suffisamment sensibilisées ba léegi ñoom seen bopp ñoo bëggal seen bopp éducation. Partout il y a des demandes d'ouverture d'école, mais également d'extension au niveau des collèges et au niveau des lycées.
Partenaires yi xamle ne daañu ko yeggee kilifa yi ngir ñu affecté limub jàngalekat bu takku fii ci département bu Linguère.
Mamadou Moustapha Ndiaye, bu ñu jógee Linguère wala Daara, dañuy del si fii ci Ndakaaru, dem ba ci village artisanal bu Soumbédioune. Foofee nag, mutuelle de santé des artistes moo leen seeti woon. Li ñu bëgg rek mooy fexe ba ku ci am ay jafe-jafe nga mën a faju. Loole nag faw ñu bokk ci mutuelle boobee. Mu waraloon rek ñu am fa ay waxtaan, toftal ci tamit journée boo xamante ne da leen di may ñu faju te duñu fay dara. Ñu teewlu liggéey biñ ci amal. National bu fii ci Sénégal, ñi yëngu ci wàllu artisanat dañu jànkonteel yenn saa ay jafe-jafe. Loolu bokk na ci feebar mën a faju. Ngir jële fi li ni mel, Mutuelle nationale bu santé des acteurs culturels am na ci ay xalaat, àndandoo ak yile artisan. Xalaat bi nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ngir jële fi li ni mel, Mutuelle nationale bu santé des acteurs culturels am na ci ay xalaat, àndandoo ak yile artisan.
Sunu collaboration ak moom, li ko waral mooy jafe-jafe yi nga xamante ne bi ne le secteur de l'artisanat ñu ngi ko nekkee, muy mbirum faju, parce que ku ne xam na ne santé amul prix, te artisans yi seen problème majeur mooy bu ñu feebaree war a mën a faju. Donc ci contexte boobu, bi ñu waxtaanee avec monsieur Diouf, ci lañ ne nañu créer benn journée de consultation gratuite. Bien vrai que ne adhésion bi taxul woon sax ñu wax ci, mais fi ñu toll nii, li ñu gis ñu nekk di ko adhéré jéggi na dayoo.
Xalaat bi nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, rawatina ñoom ñi nga xamante ne rek ñu ngi amal ay yëngu-yëngu yu mën a am njeexital ci wàllu koom-koom fii ci réew mi.
Appel tam pour ñu gën leen a may doole, pour ñu gën a jàppale ci mutuelle bi, pour ñu gën ko dëgëral, pour renforcer seen capacité tam, pour développement bi gën a yaatu ci biir Sénégal. Ñu woo ñëpp ñu adhéré ci, bokk ci, ndax njariñu Sénégal la, njariñu peuple bi la, njariñu jaboot yi la, ndax artisan moom dafa nekk ñu jaboot. Loolu mooy li leen dal, te comme day dimbali jaboot moom, soxal nañu trop.
Xeex bi ndegam Sénégal nag, li ñu bëgg mooy ci at yi ñu jëm, 100 yoo jël 75 yi mun a am bokk ci benn mutuelle. Ñii ñoom dañu ne ñun ñoo leen doy, ñu bëgg ñun ñu ànd liggéey. Ci kaw loolu nag ñu wax leen ne dinañ ñu waxtaan ak yéen, waaye bu ñuy ñëw dañuy fexe ba bu ñu ñëwee ñu am loo xam ne dañ leen di jëriñ nit ñi.
Xalaatu mutuelle bi nag ñu jagleel ñii di ay artisan dina leen may ku ci feebar rek nga mën a faju te doo dépenser lu bëri. Ñu toftal ci nag ab bés boo xamante ne dañ leen may ñu mën a saytu seen wërgu yaram te duñ ci dugal benn dërëm. Li gënoon fës ci xabaar yi, di fàttali rek ne tey lañ doon jébal gaynde yu Sénégal drapeau bi. Loolu rek aju ci ni nga xamante ne mooy ndorteelu Coupe du monde boobee ñuy amal ca diwaanu Qatar. Kaddu yi fa jib nag mooy bokk na ci absence su Sadio Mané, waaye taxawaay bi ñu fas yéene am ngir fexe ba Sénégal mën a jël ndam li foofee ca diwaanu Qatar. Di fàttali rek ne Sénégal suba lay tàmbali compétition bi digganteem ak réewu Hollande. Ñuy ñaanal gaynde yu Sénégal ndam bu sedd guy. Mbokk yi, li mooy gënoon fës. Di leen jaajëfal ci teewlu beeg safo bi, di leen ñaanal kendalu jàmm, ànd ndokk programme bu rajo télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.